Yéen mbokki jullit yi nga xamee ne yéen a teew ci jotaay bii nga xamee ni mooy jotaayu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngi leen di nuyu rek, di leen siyaara te di leen balu xaq te di leen balu xaq. Di rafetlu lii, ndax lii kat lu am solo la. Comme que seen maam téere yi mu fi fekkoon bare nañu lool, mu tànn di tànn ba tànn téere bu ñuy wax Ibnu Muhayyib, nga xamee ne bu dee tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, gën jaa rafetik tagg, gën jaa sellik tagg, lii nga xamee ne mooy Ibnu Muhayyib làmboo na gën jaa rafetuk tagg, waaye gën jaa rafet, gën jaa selluk tagg. Muy tagg ka nga xamee ne mooy ka yeyoo tagg, ndax bu ñuy wax tagg dëgg dëggi tagg mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii yépp dafa bokk ci waajaluk ka nga xamee ne moom moo waral tànt yi, waa moo waral jotaay yi. Ki waral jotaay yi ak tànt yi, kooku kenn la, muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bon, boo gisee ñu def lu mel na que nii di répété ngir lan? Tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu comme li ñu waxee ne wa ufrisu sajadaati takriman alal xuzami, dégg nga, comme li ñu wax ne préparé leen ngeen lal sajaada yi, dégg nga, nañu parfum wu parfum yi gën a neex ngir lan? Préparé am na gan guy war a ñëw. Gan googu nag nun moom la ñuy préparé. Gan googu mooy kan? Mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax juddoom mi ngi dëgmal si, juddu rasulillahi moom mooy dëgmal si. Looloo waral nag ñuy préparé rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bon, kooku mooy ki nga xamee ne mooy ki jara préparé, ndaxte tagga dëgg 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 tagga boo bëggee xam nga borom Ibnu Muhayyib boo xoolee dafa ni fas nii alayhi bi saqaa'i wa bil xayaa wa bi sabri yawmal bahsi in kunta musniya. Loolu doo nga laa ci soxla woon. Wa bi sabri yawmal bahsi in kunta musniya. Nekk nee na nekk na ci muñ, wa bi sabri nekk na ci muñ, dégg nga, yawmal bahsi, nee na bisug tartar ba te mooy bisug yawmal xiyaamati. In kunta ndem nekk nga yow musniya di tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xam ne tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam malaasun wéeruwaay la, mooy wéeruwaay bi nga xamee ne doo am looy ragal, doo am looy tiit, ndax dañ ni gën jaa rafetik tagg, gën jaa sellik tagga, gën jaa neexik tagg mooy tagg rasulillahi. Moo tax mu ni madihu nabiyallahi aska tahabudi. Dégg nga, nee na madihu, dégg nga, na nga tagg rasulillahi, ndax tagg rasulillahi aska moo gën a sell ci tagg yi. Nee na du fekkee ne yow da ngay tagg rek pour rafetuk tagg ak sellik tagg rek, dawal nga tagg rasulillahi. Madihu nabiyallahi aska tahabudi lima haasa min fadli wa faxrin wa suudadi. Ñu ni waaw, ngir lan? Lima haasa mooy la mu làq, la mu làq ci ay puukarewoo teddaange, dégg nga, moo waral tagg rasulillahi mooy tagg gi gën a sell. Moo waral maam Sëriñ Ngay mu bàyyi fa téere yépp, dégg nga, tànn téere bi nga xamante ne mooy Ibnu Muhayyib. Mbooleem lu ñuy tudd ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee danga ko fa fekk. Bon lii lu am solo la. Kàddu gi du mën a gudd, comme que dañ ko ubbee rek. Fii ba balaa gàmmu di ñëw lu ne xaj na fi, insha allahu rabbi. Ndax rasulillahi géej la goo xamee ne ku ne mën nga tànk yóbbu te du wàññi dara ci géej gi.
Ndax bahrun géej la koo xamante ne min bu wóore. Waaw, Rasulullah mooy géej gi nga xamee ne, ndax buñ nee la géej la, waroo ko mën a weddi. Képp kuy noyyi ci kaw suuf, Yàlla mi ngi la bindee ci darajay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ba pare ci leerug Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ la binda, ndax ci leerug Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yow ci ngay ñiitoo. Gis nga sa bët yi, li waral muy gis ca leerug Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ga moom lañ la compal monte ki ci sa bët yi, moo waral sa bët yi am lumière, nga mën a xool luy tolloog ay mètre yi mètre. Ci leerug Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la jógee. Moo tax nga xamante ne Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, borom Ibnu Muhayyib dafa ko xool ba yàgg, mu ni ko: waaye wa anna siwal muxtaari lam yasta.